Amadou Ba dal na ci kaw président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ba tuddee leen sax ay niti fitna ak yeneen yu ni mel. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Réew kenn du ko caaxaane. Commencé goo campagne, changer programme, kooku day wane ni xamoo foo jëm, mënoo, bëggoo sax. Et leur objectif, c'est en réalité de désintégrer le Sénégal, tas Sénégal ay morceaux. Dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital bi, yóbbu ko feneen. Mu mel ni capital daal da ngay bind rek xëy jëlee ko fii yóbbu fële. Il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça. Xam nga ñoom, pour ñoom campagne électorale da ngay xool rek lu la neex nga rangale, mais lii lay def, lii lay def, lii lay def. Réew lu sérieux la, lu ñëpp bokk. Boo koy sàkku da ngay wax askan bi lu taxaw, bàyyi naxaate yi, surtout bu nekkee yàq rek moo la tax a jóg.
Xam ne mooy Amadou Ba lañ doon dégg noonu, macha Allah, mu tabarkàlla. Assane, Amadou Ba dal na ci seen kaw, wax na wax yu bari nag, ba tudd sax dëkk bi nga xam ni mooy Ziguinchor, te Bassirou ni dafa fas yéene indi li nga xam ne mooy capital bi. Te sax boo dégloo Bassirou waxeewu ko noonu, xam naa di nga ci dikk. Waaw.
Waaw, Amadou de dañ koo tooñ.
Kuñ tooñ?
Amadou Ba.
Ah.
Day fayu dong.
Luñ ko wax?
Ousmane Sonko ko tooñ ak Bassirou.
Acca.
Ñoo ko tooñ.
Waaw.
Ndax Ousmane Sonko moo def conférence de presse, wax ak njubadi Amadou Ba.
Waaw.
Wax ni da daan sàcc, wala na wax alalam, wala bu naraan sàcc dama naan ko tegal.
Waaw.
Kooku nag xam nga ni tooñ boobu tooñ bu rëy la boo xamante ni ñun buñ naroon a dénk am réew nit ni kii kat buñ ko dénkee day sàcc suñu alal. Kon duñ ko ko dénk. Kon nag tey ji am na droit ñëw fayu.
Mais politique warut a nekk fay.
Aha kay.
Dëgg la war a doon rek. Maanaam li muy wax na fekk na nekk dëgg rek.
Non, non, non. Xam nga ñoom ñooy politique, ñoo opté waxante ay kàddu. Kon bu Ousmane Sonko tey ji ñëwee di mu yàgg ak Amadou Ba, doon xaritu Amadou Ba. Amadou Ba yaakaar naa ni nee nañu yóbbu na kiyam Màkka. Soxnaam, yaayu soxnaam. Takkal ko jabar. Ñii ay xarit mus koo Yaay Maam soxna si Amadou Ba.
Yaayu kan? Yaayu kan?
Yaayam soxna Sonko yaayam Amadou Ba ko yóbbu Màkka.
Soxna si Amadou Ba yaayam mooy lan? Soxna Sonko yaayam.
Waaw. Amadou Ba ko yóbbu Màkka.
Ah bon?
Amadou Ba takkal Sonko soxna.
Ah bon?
Waaw, ñii ay xarit ñoom ñaar kenn mus see wax Xam ma ko.
Kan la takk ci ay soxnaam?
Dañ Dama ko xamul rek, dama koy dégg rek.
Ah déet, non Assane nag.
Laaj Cheikh Bara.
Waaye li nga ah.
Cheikh Bara nga koy laaj. Mu expliqué la lépp ni mu leere. Waaw. Ñii ay xarit kenn mus see wax dara dara. Léegi Ousmane Sonko bi mu génnee rek ñëw dal ci kaw Amadou Ba. Muy candidat bi rek mu yat wi dal. Amadou Ba bërti bërti muy dal muy dal muy dal, Amadou Ba bërti bërti muy dal. Ba am lu mu wàññi si Amadou Ba. Mais Amadou Ba bu ñëwee da ngay day ñëw rek raay mu sedd mu ni ceel. Du noonu day ñëw moom aw yatam fexe mu dal.
Waaw, mais li mu wax ci kii Bassirou waxul loolu. Li mu wax ci
Non, non, Bassirou warutoon a tudd sax ay affaire capital.
Waaw, dama ne mais ni mu ko waxee.
Dama ne Bassirou ko warutoon a tudd.
Waaw, mais mun koon waxee ni mu ko waxee rek.
Non, non, jëru ko. Loolu amul njariñ.
Waaw, dama ne man su ma ne woon ne su ma demoon ba sama dëkk.
bu fekk non, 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 Dañuy yàqalante.
Waaw, déglu ma rek. Su ma non, réew warut a nekk yàqalante.
Non, non, li moo fi am nag.
Non.
Dañuy yàqalante de.
Non, mais warut a nekk yàqalante.
Sonko boo gisee mu wax lii Amadou Ba da koy yàqal. Yàq da koy yàqal de. Bu fekkoon jubluwu si yàqal ko ay militant am ak ku ko war a wooteel du ko wax. Ndax wax na ba pare ni kii di ngeen ko dénk réew mi. Yàqal na ko. Da koy yàqal. Sonko day yàqal Amadou Ba. Kon Amadou Ba am na droit yàqal Bassirou.
Ah, kon réew yàqalante la war a.
Dañuy yàqalante. Fexe ba kenn bu mu woteel kii, si loolu lañ ne. Ousmane Sonko si li mu nekk mooy fexe ba kenn du woteel kii di Amadou Ba. Amadou Ba li mu fexe mooy kenn du woteel Bassirou.
Waaw, mais xam nga man Ousmane damaa dégg mu posé question ci wàllu alalam, daan ni ma bokkoon liggéey. Yàgg naa jël ma ne ko tegal. Xam nga dañu ñoo bokkoon liggéey. Léegi mais bu dee Amadou Ba dama ni li mu waxal Bassirou, Bassirou waxul loolu.
Waaw, da koy yàqal.
Waaw, moom wax Dama ne la
dañuy yàqalante. Non, non, léegi Amadou Ba ban njariñ la am di ñëw di leeralal Bassirou ay waxam? Jëru ko.
Waaw, mais kon mu bàyyi ko fa ay waxam.
Du ko fa ba, dañuy politique. Na ñëw jabulise lépp wala mu yàqate ko. Xamal ni Amadou Ba.
Ah oui.
Bassirou Diomaye Faye bu ngeen waxee ba jox ko réew mi dana jël capital bi yóbbu ko Ziguinchor. Na ko waxee noonu, na ko waxee nu mu ko neexee, dañuy politique. Am na solo Waaw, man bu ma ko xamee te moom xamu ko nag.
lool. Xam nga ne waxewu ko noonu. Amadou.
Waaw, moom ni mu ko déggee léegi la ko waxee te moom mu ëpp dégg-dégg ndax moom expérience la, am d'état la.
Amadou la ëpp dégg-dégg.
Non, am d'état la.
Assane, yow àdduna bi ñu la.
Si wàllum politique laa la wax. Si wàllum politique.
Non, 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 mais nag dina yow Amadou.
Si wàllum politique. Si wàllum politique kay mooma si raw.
Yow li nga nekk meilleur chroniqueur.
Meilleur chroniqueur damay chronique, mais si wàllum politique Amadou mais nga xamante ni mi ngi laajum réew doon premier ministre bu Sénégal moo ma raw si wàllum politique.
Assane nag kon taxañ na meilleur chroniqueur.
Ah, ba boo de moo ma raw si wàllum politique de.
Moom ma raw si wàllum politique, gën maa xam politique.
Mais ci Politique nga nekkee meilleur.
Waaw, waaye moom ma ko gën a xam. Damay nangu dogal, Amadou Ba moom ma gën a xam politique fuuf.
Ok.
Waaw, kon nag li mu wax nii baax na, dañuy politique, waaw.
Na ko yàqal.
Ku ko dabañ nag ko sabañ te bañ a tooy, ndax nekk na Amadou du wax dara, Amadou da wër di nuyoo, day wër di jàmmante. Déedéet, na tàng, na gën a tàng jër teg, ndax dimanche soreetul de. Waaw, na teg alxatte mi.
Yow moom xamoo ne sax dimanche la ñuy wote.
Te léegi laa ko xam, voilà.
Alaaji, noo gisee Amadou Ba wax na ay wax de ba wax loo xam ni defe naa ñi déglu vidéo bi, defe naa du Basir loolu la wax. Assane nag nee na politique la, politique yàqalante la. Noo gisee Amadou?
Waaw, xam nga élection moom, ku jàpp ni ci diggante campagne bi nga koy gañe, da ngay nax sa bopp, parce que gis nga nit ku ne tànn na ki muy voté laataan ñuy tàmbali campagne. C'est il faut nit ñi xam ko. Waaw, jamono ji ñu doon wax naan damay déglu programme boobu, dañoo amutoon accès ci xam candidat yi ñooy ñan. RTS dong daf fee nekkoon di yaataa yumbe, candidat yi foofu lañ nekkoon di waxee. Moo taxoon campagne daan gën a. Léegi campagne, xam nga lan la? Démonstration de force, maanaam wane rek sa kàttan ci biti. Mën nga sax bañ a amee discours. Xanaa xam Abdoulaye Wade am na ay yu bari am yu mu daan jàllale ci ay jamono RTS sax muy jàll ci jamono mook Abdou Diouf, du wax. Dañuy ñëw rek wane mbooloo mi, parce que ñi ànd ak moom ànd nañoo ak moom ba pare. Ñi nga xam ne pare nañ ngir votel ko, pare nañ ba noppi ngir votel ko. Loolu da leen di dal ci ñu mel ni waa Pastef ci jamono ji ñu toll nii. Ñoom sax dugal nañ seen programme ci boy yi ngir ñu gën ko xam ci internet beeg et cetera ak affaire yooyu. Mais bu leen neexoon ñu campagne wër ba pare, duñ wax lenn ci li nga xam ne moom la ñu war a def. Maanaam nag léeg-léeg bu la sànneeb yax nga ne fay seeñoo ko kërëb kërëb, noonu la lay def quoi, parce que bàyyi la ci biir. Nga nekk fi, gis nga boo jàppee ni ñi Amadou Ba di waxal dafa mel ni rek réseau yu bokkut ñu fay connecté. Maanaam dafa mel ni kii di seetaan solution te solution rek lay seetaan.
Waaw.
Keneen di seetaan beneen chaîne YouTube. Comprendre nga, boo xam ne foofu rek lay seetaan. Maanaam boo deful ndànk la ngay wax ñee duñ la dégg sax, parce que bokku leen ay réseau yu ngeen ne. Bokku Waaw, mën nga koo Waaw, lu mu la sànni yow di nga ko dégg, mais moom lu mu ko sànni mën na ko sax bañ a dégg.
Ah, yow mën nga koo dégg te moom du la dégg. Maanaam yow lu mu la sànni di nga ko dégg.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy léegi nag bu ñu ñëwee ci Amadou Ba, xam nga man Amadou Ba dégg naa ay répondeur automatique am yu bari yu génn di expliquer diggante Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Ñu expliquer loo xam ni àddina sax boo seetee dafa am lu bari lu mu dàq. Parce que gars yi dañ ne Amadou Ba dafa moo formé Sonko. Expliquer nañ ko quoi.
Waaw, loolu la ñu wax.
Ne Amadou Ba dafa formé Sonko, da ko doon jàngal.
Ah oui.
Waaw, mais xam nga Einstein jàngal nañ ko, mais ana ñi ko doon jàngal ndax xam nañ leen. Moom lañ xam.
Waaw.
Ah. Mu nekk koo xamante ni kii li mu def ci wàllu physique defe naa nekk na loo xamante ni bi lu yéeme la. Te pourtant amoon na ay professeur, mais ni mu siiweeg fi mu yóbbu àddina, ay professeur am yóbbu ñu fa àddina.
Ok.
Du dëgg. Boo ñëwee tey ci sunu kilifa diine yi.
Waaw.
Ñoom ñëpp amoon nañuy sëriñ.
Si.
Ana seeni sëriñ ndax samp nañ lu em ni li ñu samp?
Déedéet.
Te pourtant dalal nañ leen ci ay daara. Ana ñi leen dalal? Ana seeni njaboot tey ak njabootu ki ñu dalaloon? Maanaam jàngal nit taxut nga ëpp ko xam-xam.
Mais lan la ko jàngal sax, lan?
Waaw, mais c'est que même na ko jàngal, nañ nangu ni jàngal na ko.
Waaw, mais lan la ko jàngal? Lan laa bëgg a xam.
Impôt dañ ne bon da doon formé biñ nekkee ENAM et cetera. Amadou Ba dafa bokkoon ci ñuy formé waate. Mais formé nit ki taxut nga ëpp nit ki xam-xam. Léeg-léeg professeur dina jàngal élève, mu wóor ko ni élève bi ko ëpp xam-xam, da koy romb di dem, parce que xam na ni degré bi élève bi di comprendre yëf yeeg yooyu du moroomam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc jàngal nit ki lenn la, xam leneen la. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def ci nit. Léegi nag yow mën na jaar ci yow, boo defee ñaan professeur diw a ko jàngal, professeur diw la jaar, professeur diw la jaar, comprendre nga? Mais yow tey yaay diw.
Ok.
Buñ dawalee tuuti, bu àddina bi dawee tuuti, say professeur kenn dootu leen xam. Mais yow moom ñëpp dañ lay xam. Cheikh Anta Diop dañ koo jàngal.
Si.
Ana ñi ko jàngal? Pourtant dal na fi jàng caytu gi, jàng ba jóge fi. Tey jii àddina bi xam nañ ko, ana ñi ko doon jàngal?
Dëgg la.
Donc nañu xam ni.
Ñun ñii ana ñu ñu jàngal?
Waaw, nañu xam ni.
Man ki ma jàngale ma raw foofu te man lañ gën a xam.
Voilà, nañu xam ni.
Assane mii ab sëriñu daaraam kenn xamu ko.
Nañu xam ni.
Te moom xam nañ.
Non, xam nga du question sax gën a xam, maanaam ci li ci njàng mi.
Waaw, si, xam naa, waaw.
Maanaam ci yëf yi. Maanaam ñoom dañuy defe ne bu ñu waxee ne Amadou Ba moo jàngal Sonko, loolu day tuutal Sonko, te loolu njuumte la, tuutalu ko. Léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne bii moom la Ousmane Sonko dafa te et puis am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi tontuwaat encore di wax ni Amadou Ba fi mu nekkoon, hiérarchie bi mu nekkoon ak Sonko fi mu nekkoon. Sonko dafa jiite woon syndicat ca biir impôt et domaine. Syndicalistes yi ku ne xam na ni dañuy am ak xëccoo directeur yi. Kon ñooñu di ko tontul nañu jéem a wutaat xam-xam tuuti te xam ne li ñuy dugal ci bopp nit ñi mënta dugg, parce que bu Sonko ne Amadou Ba léeg-léeg mu ne lii ma ne ko tegal ci suuf, léeg-léeg syndicaliste ne nii, directeur ne nii, mu ne ko teg ko ci suuf. Loolu am na wala amut? Loolu ñëpp gis nañ ko. Donc nañu gën a nàmm seen xel yi bu ñu bëggee défendre nit. Gis naa ci benn waay boo xamante ni bii mi ngi wër di wax.
Waaw.
Te li muy wax teguwut ci xam-xam, te jàpp na ni te prince journaliste bi ñuy toogal. Xaw ma day na sax, xaw ma dafay dut ànd ak xelam, mais da ngay gis journaliste bi maanaam day appuyer yooyu mel ni comme si naan ko ah kii bi soree nañ wéy wéy kii mu naan ko nii kii employé la, mën naa bañ a nekk ak moom. Non, non, syndicaliste yi bu ma la ko doon jox rek tey ci Dakar Dem Dikk gi ñu fi yoroon, nga xamante ni bi gujaa bi daan na taxaw ne kaar yi du daw.
Waaw.
Directeur ba bëgg mu daw, dara du daw. Waaw.
Te moom syndicaliste rek la.
Syndicaliste la, moo teeki yëf ya. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc nañu xam ni li muy wax noonu, balaa ngay jéem a nasaxal ni xam ni tamit kii du employé simple rek boo xamante ni dafa nekkoon rek di liggéey simple. Inspecteur des impôts la woon, mais nekkutoon inspecteur des impôts simple, mais dafa diriger woon syndicat bi nga xamante ni moo nekk ca impôt et domaine. Du dëgg, moo ko doon permettre muy mën a toog ak ña nga xamante ni bi ñoom lay toogal ak ñëpp.
D'accord.
Donc yooyu tamit nañ ciy ñëw.